Feebar bi dugg na Touba, loolu nekk seenu tayeef ñoom gouvernement bi, ndax li ko fi dugal mën naa gendarme yi wala policiers yi ci lañ bokk, ndax ñoom policiers yi ñooy jël seeni oto yi, parce que biñ teree ne région ak région dañuy bañ ko fa dem di fa yóbbu feebar bi, ñoom ñoo jël ay Allo Dakar di ci yab nit ñi, di leen fayee ko ay 50 000 ak ay 60 000, di ci yab ay nit di dem ak a ñëw. Ñoom gendarme yi ak policiers yi ñoom ñooy def loolu. Man xam naa ci ñoo xam ne si bi ñuy ñëw Touba, Macky Sall daal di waxaat ne nañ ko may, nañ ko wooteel loi d'habilitation. Loolu am na ci député yoo xam ne si nanguwuñu woon loolu jàll, ndax xam nañ ne am na ci ñoo xam ne si dañoo ëppal, boo leen bàyyee lépp rek danañ def ba yàq lu baree bare bare loo xam ne si jëru ko woon. Moo tax am na ñoo xam ne faaw nga wutal leen ay limites. Ku mel ne président Macky Sall dafa nekk nit koo xam ne ni ko Yàlla binde dafa doy waar, ndax nit la koo xam ne si xolam dafa tuuti, ñàkk na yërmande ci ñim jiite lool. Te yonente bi waxoon na ne ku jiite ci yéen dafa war a oyofal ca ñamu jiite. Macky Sall nag ku xool ni muy doxee dëgg-dëgg danga xam ne kii ëpp naa wooteel ay loi d'habilitation, ndax moom doxalinam wonewu ko, ab xolam it yaatuwul bañ koy may yenn sañ-sañ yi ci réew mi. Particulièrement TFM gi nga xam ne si gis ngeen niñ def ci yoonu murit, xeex nañ yoonu murit. Ablaye Cissé moomu, Abdou Cissé, ku ne gis nga li mu wax ci li Sëriñ Muntaxa def feebar bi, dem na ba di ko ñàkkal solo, di doyadal jëfi Sëriñ Muntaxa, te du tegu ko fenn. Alaaji Assane Gueye, ku ne dégg na ko, Assane Gueye moomu ku ne dégg na lim lu mu waxut ci murit yi da koo fàtte. Te ñooñu nga xam ne nekkuñ ay nit yi dara, ay doomaraam yu tekkiwul dara, jug lu leen neex ñu wax ko ci Sëriñ Tuubaa. Madiambal Diagne la xawma, Madiambal Diagne moom itam kenn xamul nitu lu mu doon, lu ko neex wax, lu ko neex def, yor seeni journal di jëfandikoo, di buñ bëggee promotion wala ñu bëgg bës ba bay jël lu leen neex di ko def ci wax ci Serigne Touba wala ñu koy bind ci waa kër Serigne Touba. Loolu damay wax ne loolu ak yabaate mënu koo weesu, ak ñàkk responsabilité mënu ko weesu. Ndax nit buñ la dénkee dara da nga ko war a mën a doxal ci nu jaar yoon. Waaye métier journaliste du métier moo xam ne si da nga cee war a leble wala nga ciy fay ay bor. Waaw, loolu nag nekk lu ñaawlu. Bu dee ci li mu xew ci mbirum Touba, ma ñëw ci politique bi Abdou Lahad Ka di def ci feebar bi, moom itam ñu ngi koy ñaawlu bu baax, ndax moom bu doon nit ko am jom la wala mu ak ñi ma àndal, moom ci boppam falug yaama neex lañ ko fal. Moom Abdou Lahad Ka, ñi ma àndal it falug yaama neex lañ leen fal. Te ñu xam ne fii bu fekkoon Touba lii dox ay Ndakaaru ak yooyu moo fi dox ba léegi, ñoom jóge nañ fi, ndax liñ leen dénk dara lañ ci doxalut. Conseil yi tamit damaa jàpp ne bu ñu la booleeg njiit loo xam ne si matul, xanaa conseil yi ñoom ñëpp mënuñoo ñàkk maasendoo gàtt xel ni Abdou Lahad Ka. Buñ ko mënta wax dëgg, wax ko fi muy teg tànkam, ñoom ñëpp dañ fa war a jóge te bàyyi alalu askan wi ñu leen di fay ñu koy lekk, carburant yi ñu leen di jox ñu koy jël di ko def seeni oto wala ñu koy def ci lu leen neex, di utiliser woo alali Touba yi te amaluñ benn njariñ Touba. Loolu ñu ngi koy ñaawlu bu baax. 200 millions yi nga xam si moom la wax ne moom la génne def ko ci ndimbali dëkk bi, te budget bu Touba ku ne xam na ne mën na 4 milliards wala lu ko ëpp na ko, mu yëkkati lu toll ci 200 millions kese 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 ne da koy dimbali ay dëkk waa Touba yi. Loolu ak ku xam ne ndimbali yi ñu jot a gis ak yi jot a àgg ca nit ñi, koo gis xam ne lim déclaration boobu mu wax da ko waxee bakkanam, waaye dara du ci dëgg, ndax liñ gis 30 millions sax matu ko, 30 millions francs CFA matu ko. Waxuma la nag li nit ñi jot ay saako ceeb, ñett saako ceeb nga koy boole ay 40 personnes wala ay 50 personnes, nit ñi di seddoo ay kees suukar nga koy boole ay nit, kër gu ne ko ne dafa am ay fukki fukki bekk ak juróom, ay walaatu diwlin. Loolu du ndimbal. Loolu damay wax ne loolu politique la boo xam ne si da ko dañ koy def ci feebar bi, waaye loolu dimbali askan bi taxu leen a jug. Ku ne gis nga biñ seddalee dund gi, liñ ci jot a seddale nit ñi, liñ ci am akus néew. Dégg nga fii Touba Mosquée gi nga xam ne si imaamu jumaay Touba fi la dëkk, Sëriñ Baara Bousso ak Sëriñ Afiya Bousso, ñett saaku ceeb lañ fi indi. Ba pare yabaate weesuwul nga ne ñett saaku ceeb yi bu ñu koy seddale imaam bi da ko war a teewe, chef de quartier bi nangam nangam. Loolu ñàkk a xam valeur nit ak ñàkk a respecté nitu diine yi weesuwul loolu. Lu toll ne ñett saako ceeb nga jël ko bëgg cee génne imaamu Touba naan ko bu ñu koy seddale da nga war a taxaw. Loolu ak yabaate mënu ko weesu. Te loolu conseil yi ko wër Ñoom ñëpp xam nañ li xew ci dëkk bi, xam nañ kër gu ne la ngay dundal ak rôlu imaam yi fii, ñoom xam nañ ko. Conseil loolu waruñ ko woon a bàyyi mu jàll. Ak Touba Mosquée mooy capitalu Touba, ku ne xam na ko. Buñ fay dugal di fa dugal ndimbal yu toll noonu, waxuma kon àll ba lan lañ fa war a yóbbu? Àll ba xanaa kon ay àll kër quartier bu ne saako ceeb lañ. 3 fan yi, 2 fan yi, kër yu bari togguñ. Am na ci ñoo xam ne sombi lañ añee. Tey jii bu weer wi feeñee, ñu ci bari duñu am luñ xadde, waxuma ak luñ ndogoo suba, ndax marché bi ku ñu fekk ngay jaay dañ lay jàpp tëj la. Bitig yi sax suba gi bu ñu ubbee dañ leen di tëjloo ci force. Loolu confinement total la, te Touba aggul foofu. Te loolu ñu ko seetaan du dara lu mooy kilifa diine yii fi nekk. Am na ci ñoo xam si ñi ngi politique ba tey di jël ay lekk di ko yóbbu ci ay daara, di ko caméra ak yooyu. Loolu it dañuy wax ne jëru ko woon, ndax lu baax boo koy def te Yàlla rek tax, jëru nga di ko caméra ak yooyu. Waxumaa nag di ko politique fu ne di wax ne ay donga daa ngi dundal ay donga ak yu mel noonu, te loolu dara demewu ci noonu.